Lan moo koy waral?
Jërëjëf.
Parce que Sénégal jigéen yu bëri dañuy foog ne bon, mën naa am dëgg la, mën naa am du dëgg. Mais jigéen yu bëri dañuy toog ne ci feem yi la ñuy tëree seeni borom kër. Parce que boo gisee, boo demee pour sëy rek, première chose bu ñu lay wax mooy defaral ba mu baax. Daan lay yab bagage ba nga fees.
Dëgg la.
Est-ce que néeg bi rek moom mooy téye sëy? Parce que y a d'autres choses yoo xam ne am na góor yoo xam ne loolu moo leen ëppal solo.
Xam nga parfois jigéen ñi dañuy daañu ci affaire yu doy waar. D'abord il faut nga xam góor bi nga séqal mooy kan. Lan la bëgg. Lan moo koy daaneel. Dafa am góor yoo xam ne ay sër la ñu bëgg. Dañuy jàngale ñu baal ñu. Ay sër la ñu bëgg. Am ñoo xam ne ay kajang kajang la ñu bëgg. Am ñoo xam ne bëgguñu loolu. Lu duus la ñu bëgg.
Dëgg la.
Am koo xam ne jigéen ju xumb la bëgg.
Dëgg la.
Jigéen joo xam fu mu toll day wax. Am koo xam ne bëggul wax ju bari, wax ju bari da koy sonal. Am koo xam ne moom dafa bëgg jigéen joo xam fu mu toll rek cuuraay bi dee xeeñ ci kër gi, yëf yi di yëngu. Am góor boo xam ni bëggul cuuraay.
Wuyee wute daal.
Léegi nag yow mi nga xam ni yow yaay jigéen, soo nattul sa borom kër, gis nga ni mu bëggee ci wàllu àdduna yooyu, noonu lay bëggee tam sa comportement ci néeg bi. Dafa am loo xam ni loolu lay xaar ci yow. Bu nekkee nag da nga nekk jigéen boo xam ne defaruñ la, yaruñu la, xamoo àdduna, nga ñëw dal ci góor boo xam ni moom buggul wax ju bari, nga jàpp ni yow foo toll da nga war a nekk ci noppam di mbembe bi, di mbembe bi, moom tam dafa war a wax. Gis nga problème dafay daal di commencer. Pourtant mën na dal ci awo bi, fekk awo bi noonu la mel, waa ji di ko muñaale ay at ci at at. Pourtant awo bi convaincre daanelu ko benn yoon, mais mi ngi muñ benn affaire. Mu jékki-jékki rek gis benn xale takk ko, fekk li mu doon làmb, li mu doon wër ma nga ca moom. Moo tax Yàlla dafa ni takk leen ñeent. Yonent bi mën ngeen takk, mën ngeen takk ba yegg ci ñeent ci ni mu ko jàngalee. Yonent bi ni des na takk jigéen ndax dafa rafet.
Taar.
Taar nga gis ko mu neex la, rafet, mais nga takk ko baax na. Des na takk jigéen, c'est parce que dafa am xaalis. Dafa la ëpp xaalis, nga gis ni kii kat am na koom, nga takk ko ngir koom gi. Mu ne am na ñoo xam ni noonu la ñuy def. Des na takk jigéen ngir askan. Nga gis askan wi askan wu baax la, nga bëgg bokk ci boobu, nga dem jël jigéen boobu nga takk ko. Des na takk jigéen ngir diine. Mu daan ne nag bu ma la doon yebal, dama lay yebal nga choisir ki nga xam ne moom moo am diine. Parce que boo jëlee ko am diine, mën nga cee fekk taar, mën nga cee fekk alal, mën nga cee fekk askan wu baax. Mu ne soo ko deful nag, daa mel dangaa jël sa loxo rek nga daal di koy dóor ci ëq. Kon test yooyu yëpp mën nañ cee takk jigéen Sophie. Mu des nag ndaxam ñoom ñeent ñëpp da nga leen di nobandoo. Foofu la coow li nekk.
Dëgg la.
Jigéen ñi dañu bari, mais yamunu. Façon bi leen Yàlla bindee aussi bokkut. Gis nga ku nekk ak degré bi mu toll. Yàgg naa la wax ne am na koo xam ne ci 10 la nekk. Am na koo xam ma nga 30, am na koo xam ma nga 50, am na koo xam xolal ma nga 100. Kenn mënut a wujjeeg moom. Dafa am ay jigéen ñoo xam ni jigéen bu ñu wujjeel am nga problème. Loolu la Yàlla def, maanaam ci ni mu leen mooñaalee, parce que dañuy yaakaar ni parfois yëgal fii ay fer, da nga koy gis ci télé bi. Moo tax léegi fer yi daane la tul benn góor.
Ndax fer yëpp dañ koy
sër yi daane la tul benn góor parce que safatul dara. Léegi nag jigéen ñi parfois dafay am foo xam ni seeni feem lay bokk. Ahan kay, feem dina tax ñu nopp jigéen. Waaw, feem dina tax ñu bu nekk da ngaa daje góor boo xam ne ay feem la bëgg, amoo ay feem mais dala fay bàyyi. Am na góor yoo xam ne bëgguñu dara. Est-ce que xam ngeen am na góor yoo xam bëgguñu dara?
Bëggul dara mooy lan?
Waaw kay, mooy ñoo xam dara daanu lu leen.
Maanaam dara safu leen daal.
Dara safu leen. Xam nga lan moo leen saf? Seen bakkan. Seen bakkan a leen saf. Mais mën ngay nekk fi di taal cuuraay, di sol ay sër chaque jour, solu suba, solu ngoon, dem salon, puudaru ba sa kanam yàqu.
Am na kuy yuuxu ci suuf ne sama genre gi.
Te xolal.
Nee na moom genre am gi quoi moom.
Dara ñoru leen ci. Waaye Yàlla defal na góor xol boo xam ne mën ngaa am ñeenti soxna ci kër gi, ñu nekk ci kër gi. Aawa nekk nii, ñaareel nekk nii, ñetteel nekk nii, ñeenteel nekk nii. Nga gën a nopp aawo. Waaye foo jaar Sophie, foo jaar ak loo nëbb nëbb, loo muus muus, nit ñi dinañ xam ni saa waay Sophie mii nga gën a bëgg ak loo maanu maanu, parce que nit ñi ñoo yamut.
88 628 89 90, 88 628 28 28. Même question laa lay posé Bara, par rapport ak feem yi, parce que jigéen ñu bëri dañuy tege ne ci feem yi la ñuy mën a téye seen i borom kër. Comme ça téléspectateurs yi heure ñu duggee rek, heure bu nu wootee daan leen jël incha allah. Ñoom itamit ñu wax seen xalaat. Ayca tonton Bara.
Erreur bi nga xam ne moom la góoru Sénégal, surtout góor ñi gëm ñaari jabar, ñetti jabar ba ñeenti jabar, erreur bi ñuy def tamit erreur bu grave mooy dañuy xaar ci jigéen ji li nga xam ne moo leen di daaneel ñoom, alors que nekkul ci jigéen ji. Seyda wax na ko léegi, yin fi waxoon ne yépp Moo leen di daaneel, nee na xewi na, nekkatul foofu léegi. Dund góor nit ñaari dund la. Benn dund bi, bis boo ci nekkee ba mujj nga xam ne ndekete dund ñaar la rek, tàmbali nga beneen dund bu bees. Foofu ngay amee ñaari dund. Am na ñoo xam ne ci benn bi dañuy dund ba seen àdduna tukki, ba àdduna mësuñoo xalaat ne àdduna ñaar la. Gis nga jabar itam, jenn jabar, bis boo demee ba comprendre nekkat sa jenn jabar ji mën nga cee am ñaareel, am ci ñeenteel, am ci ñeenteel rek, sa àdduna noppalu nga ci sa njaboot, ci histoire yi mën a am, liggéeyante yi mën a am, gàtt xel yi, te xeex bi kat ci sa kaw lay xëppu. Ndax ku moomee def la dara yow, bu dee lu sa yaram bëggul sax ñi ngi koy def, bu dee baatin ñi ngi koy def, loola yow yaay njëkk a faatu. Bés boo comprendre ne sa jabar ji dund ngeen 25 ans, yow da ngaa war a ñaareel, dafa ndànk, yow de amel naa la àq 25 at. Ñàkkul maa ngi lay tooñ, ñàkkul maa ngi def lu la naqari, ñàkkul maa ngi guddee, ñàkkul maa ngi lay bañ a jox lu doy te di ko mayee ca àll ba. Gis nga prise de conscience yéen ñaar bu ko defee, moom itam dana dellu si daan ne ni jaay wax dëgg Yàlla constat boobu nga def man gisuma ci woon loolu, donte am na ci mu suturaal la ngeen wax ci loolu. Bu ngeen fa jógee takk nga ñaareel keroog, day jógaat jógin bu bees. Mais bis boo ko bëggee fajalem indi benn xale bu ndaw wala ki nga yaakaar mooy borom lamp yi tàkk,
Tent bopp bi daal di bënn ba xanam ñoo toog.
Ah, nga dal ci allumeuse boo xam ne bii ci bitti xumb na, yàññ na, bari na affaire, bari na dugg a génn, mais boo duggee ak moom ci néeg bi yaa rien, day fay, day géem. Foofu nag fi ma la wax ne la fa la erreur góor ñi nekk, mooy du ci jigéen ji yow ngay xaar pour am li nga bëgg. Yow ko góor gi, yow yaay am li nga bëgg ci soxna si. Li nga bëgg yow yaa koy def, yaa koy créer, yaa koy lijjanti, yaa koy dox, yaa koy wax. Li lay daaneel yaa koy imposer, yaa koy sàkk. Ceebu jën la bu pare bun la taaj. Boo xaaree ñu lay tegal, sa xel dana nekk ca lee te kenn tegalu la ko ba léegi. Te boo nee jox ma lee yàqu nga, da ngay dem jëli ko.
Jëli la soxla.
Li nga soxla ci nit ki da nga koy jëli, ci ngay amee li la regg yow, ci ngay doyle sëkk. Bu subaa doo namm ñaareel, doo namm ñetteel, xamoo. Mais boo xamul loolu di ko xaar ci aaw bi du la ko jox, nga di ko xaar ci ñaareel bi du la ko wax. Tey da ngaa bëgg ku la dóor, kenn dóoru la. Suba da ngaa bëgg ku la mënate kenn. Mais gis nga am na ñoo xam ne néeg bu wéet bi jaral na leen dem ca dëkk ba jëndi fer wéeg ko ci bopp lal bi en tant que góor di xaar ko ko sol. Boo ko fa bàyyee yow comprendre loo solo ko mukk mukk mukk, mais la bëggoon amu ko. Daf la ko war a imposer bu fekkee ne loolu moo koy daaneel, ou bien daf ko bëgg a essayer, da koo xemmeem, na ko jéem, na ko def, bu ci gisulum ci gis mu dem wëri leneen. Comme li Seyda wax léegi rek, ñoo xam ne c'est des voyeurs, ci bët la ñuy gis. Solal nuisette, jëlal bretelle, takkal ay lamp yu tàkk di xuuy ngay def muy xool, looloo koy yëngal. Am na koo xam ne kii dafa tactile, caresse. Mais loolu da ngaa yaakaar ne lenn li ci benn ndam femme bee la am, lenn li am ci kële, lenn ci am ci kële. Déedéet, yow la, yow yaa war a am lépp ci yow. Yow en tant que góor, kële bu ko amee nga def ko ci moom, bu ko amul nga def ko ci moom. Bu fekkee nag am na ca mu fekk ca compatibilité boobu nag, kooku leneen la nag, cere ju neex ca la diw dàqe. Kon ci góor ñi la. Góor moo war a xool ci nekkinam ni muy def moom ba am li mu bëgg ci benn jabar rek. Ba du soxlaa ñaareel, du soxlaa ñetteel, du soxlaa ñetteel. Léegi nag situation réew mi taxoon na ba comme li Vito wax, nga nekk ci dëkk bu yamaamaay, li nekk sa kër baay nekk sa kër yaay, bu timisee reer ngeen, julli ngeen, amul leneen lu dul bége, leneen amu fa.
Vito.
Da ngay bége ba naaw. Bu ngeen xëyee dem tool, da ngeen ne bëgg a booloo, boole seen doole pour dund, pour survivre, parce que ndaw si gisul leneen feneen de. Néegu ñax bi, tuq si kuur gi, mbaam mi yeewe menn xar wenn nag, aha, moo am kër baayam, moo am kër voisin yi, moo am fépp. Bu togg añ jotee da ngay àbbi kuddu gi nuy ràcce laax, moo am ci kër yëpp, ñëpp midi loolu lan togg. Xam nga loolu Bokkut ak nga nekk fii matériellement parlant, jigéen ñi dafa am lu nu bëgg.
ñeewoo kenn.
Dañuy defante, dañuy sol lu cher, dañuy dëkk fu nooy, di lekk lu neex. Buñ ko amut it gis nañ ku ko am. Loola tourné seen bopp. Mais kooka boo dikkee te waxu la soxlaam, yow ku góor ki ñu wax la soxlaam rek yow nga tële. Waruma woon facture courant yi da nga ko war a denc ba suba. Déedéet, dañ lay woon facture yi, da ngaa war a fay facture yi te warulaa tee nekk góor.
Ay ma
Dëgg la de.
Parce que ci nan la ko wan?
wàcc rek nga teeroo ma facture. Ay gaz bu jeex.
Da ngay boole facture yi yëpp teg na ko defaral ma café. Facture moom Yàlla mën naa ni lu ko fayee. Loolu warul yàq sa jour loo, parce que loolu la mbir mi laaj. Fële lële la laajoon, fii lii la laaj. Lu nekk dafa am yoon wu muy tegu ci temps. Mais temps bii nu nekk nii, piège bi ma wax sànq, yéen ñëpp def ngeen tour ci loolu lañ dellu si waat. Piège la boo xam ne bi kenn mënu koo matale. Waaj bi ne ko sa ñeenti jabar yi daf ni man fii su ma sañoon su ma amee gan laay dajee ak sama gaay yi. Ñu ne ko mu ne fee su ma sañoon bu ma amee bu ma xiifee dëgg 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 moome. Fee nag mu ne bu ma sañoon bu ma tilimee ak bëgg ay fer moo, mais nag am na fii moom bu ma sañoon guddi gu jot fa lay moome. Kon defe na ni moom li nekk ci kii nekk ci kii nekk ci kii bu daje woon ci kenn moom du soxla ñaareel, xamuloo.
Dëgg la.
Mais ci moom nag la waroon na ne moom ci boppam moom ku góor ki na galant. Bu fekkee ne laajte na jàmmoo ak jàmma soo moo koy tax am li mu bëgg ci kër gi, na ko tàmbali ca 16 heures, ca 16 heures. Bu dee tactile la nay laal di raay di bëmax di puus. Bu dee fóon la na ko fekk ci waañ wi fóon ci doq gi, ainsi de suite. Bu dee xool la naan ko li nga sol rafet naa, toj nga fii tey, macha allah, lu xew. Booleel sansam yépp nga taal ko ba mu tàkk. Bu guddee lu bari nga yem.
Dëgg la. Mais
88 628 89 90.
tonton Bara, bëgg naa dugg ci côté boobu ñeent, parce que xam nga Yàlla bu nekkee ne na takk ñeent, dafa du jël benn jigéen nag, xëy na mu def ci moom lépp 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 ba nga xam ne xëy na yow doo soxla ñaar ak ñett ak ñeent.
Waaw, gaaw leen ma jël téléphone bi. Waaw,
Dafay bokk ci Yàlla comme moom ma ni góor ñi nañ jël ñeent. Xafsa day rafet, exemple, man rafetuma gaa, day rafet waaye du mën a togg. Mu jël Sophie, Sophie mën a togg waaye rafetul. Mu jël Sophie, Sofia, Sophie mën a nekk jigéen ju yaatu koo xam ni day mën a teeru gan, day baax ci kër gi, mais am na beneen point boo xam ni manqué na ko. Léegi nag góor wër googu ngay wër mooy tax nag en général ngay jël kii gisoo ci moom, ah am na lu des, nga dem jël Sophie.
mooy tax ngay takk.
Bu Sophie ñëwee nga gis ni am na lu des, nga dem jël. Loolu dafa bokk xikma Yàlla yi nga xam ni moo tax mën a góor
Yaa Seyda,
Mais Seyda, ñooñu nag ñi mu tax a
mu am ñeenti soxna. Dëgg la.